Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di leen ziar, di leen ñaanal jàmm. Dafa am benn fenkat wala fenkat yu bare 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 yoo xamante ni ñoom lañ bëgg a wane seeni fen. Tey nag boo gisee ñu waxee ni mosuñoo waxee nii, waaye dañoo dem ba dañoo sës. Dafa am ñoo xamante ni dañuy fen ba pare, ñoom sax dañuy xam ne dañuy fen, waaye ñu continuer nekk di fen. Moo tax ñooñu kenn du leen respecté. Foog ñu wane seeni fen ci kanamu sénégalais yépp. Nag nañu xool waa ji nii, suñu paree ñu xool ndax mbir mi nii la demee, Oustaz Omar Sall moom moo tooñ wala naka la mbir mi demee. Nañ ko déglu, mi ngoog.
Kuréelu sëriñ bii di Cheikhuna Ahmad Tidiane Serif xiis yu ko sa gàcce bàyyi nii mu ngi nii di feeñ. Gàcce doomu aadama pire moo ñu caabi féetal ginnaaw. Te wax dëgg Yàlla dafa tooñ, mooy doo jàpp ay nit yu xam ni fi ñu jaar ci Yàlla, fi ñu jaar ci mbaax, fi ñu jaar nga dégg ak ni leen alxuraan di kañe, nga tourné ni imagineel nga ni seen sëriñ si ak seen ak mbëru làmb yi ñooyam. Gis nga Saalix, loolu tooñ la, te gor du tooñ, te boo tooñee rek amatoo dëkk. Xam nga doye dal gor pire passé tul toogal ne nga toog te sañoo faa jug, te sa doom, sa moroomu doom moo la fa teg. Ana aaya yi nga doon wax? Ana ñi nga doon àndal? Ana ñi doon toog ci jumaa naan xaq xaq wax nga dëgg? Sénégal gépp laay wax nag, ñëpp fii koo fi mën a doon teeyal, dañuy wax ba dugal la kaso di la seetaan, kenn du ànd ak yow ca kaso ba, ak ku mën a doon, mooy xam politicien bi la, moo xam taalibe bi, moo xam sëriñ bi. Est-ce que dañ koo topp? Heure bi daan na ko fekk muy jiite fajar, est-ce que def na ko? Ajuma heure bi daan na ko fekk muy bayaan. Tey dem na feneen foo xam ne amaana bu fa fekkee ay nit yu gëm tariixa mën nañ ko fa sonal. Li gënoon a yomb mooy nga waaraate. Waaraate àndul ak gaaruwaale, te ñoom seen waaraate dafa am gaaruwaale. Pour ñoom ku dul ibaadu ñoo la gën. Te wax naa la ni la bu doon sikkim bu gudd mooy tax nit doon ibaadu, ba yëpp ay ibaadu la. Waareel li nga sentir nga wax ko. Am na ñoo xam ne bëgg nañ fa man shaa fa yu'min wa man shaa ankara. Am na koo xam ne àdduna du neex. Man li may nekk Tijaan, ma tiim ko naan ko Alaaji Maalik Seexu Tijaan yi ba mu bàyyi murit topp ma, parce que kale na ba pare. Am na koo xam ne Tijaan la, boo doon jël saaku yu di ko wax ci yoonu murit, fi mu taxaw lay taxaw. Am na koo xam ne boo doon xëy suba ngoon guddeeg bëccëg di ko wax ay tirmiseeg ay nangam ak nangam, gëmule tarixa bi la gëm. Kenn ku nekk la nga ne gëm ko. Ñu bàyyi comme ni ma la ko waxee, bu yomal xiyaame Yàlla mooy atte jaamam ñi, ñëpp maandu ci. Mais wax dëgg Yàlla daa tooñ.
Waaw mbokk yi, déglu nañ ko, nee na wax dëgg Yàlla daa tooñ. Léegi nañ leen tegal histoire bi ni mu demee lépp A ba Z, ngeen déglu ko, seetaan ko. Te nag am na ñoo xamante dañuy faral di commentaire naan lan moo tax wane woo sa kanam. Vidéo bii di ñëw nii, man maa ciy wax pour ñi ma bëgg a xàmmee ñu xàmmee ma, wan lee man faalewuma leen, mi ngoog. Te keneen ku bëgg a gisaat sama image tam mën ko xool ci chaîne YouTube bu Daaru Sunna, mi ngoog. Barakallahu fikum. Léegi nañ déglu, ñu xool ba xam Oustaz Omar Sall moom moo tooñ wala kan moo tooñ. Yéen naafeq yi, ngeen déglu, ngeen seetaan tamit, waaw. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, xam naa vidéo bi du gudd. Dafa am ñaari nit ñu jote. Léegi nañ leen tegal ñoom ñaar ñëpp li leen jotale. Su ko defee, ki bëgg dëgg mën nga toog nga déglu, ki bëggul dëgg nag jarul ngay toog, mën nga dem. Comme ni ko boy yi di waxee naan ku bëgg Sonko na nga toog, ku bëggul Sonko demal. Waaye man dama naan ku bëgg dëgg na nga toog, ku bëggul dëgg demal. Léegi ñu àtte ndax ñoom ñaar ñi kan moo ci tooñ. Aha.
Kon ngoonu jumaa ma dem ca jàkk ja toog naan Allah, Allah, Allah. Waxuma leen néew ma Alaaji Malik, néew ma Sëriñ Babacar Sy, Allah, Allah. Nga dikk ni ma sëñ bi li ngay def du sunna, tere ma ko. Man ma toog ci biir jàkk ji di ko def, nga tere ma ko, ni ma sëñ bi li ngay def du sunna. Ma ne ko ma sànni ko dem toog. Sama mbokk génn àddina, ma dikk di ko ñaanal. Waaw, xul wallahu ahad moom kay nga dikk ne ma yërmande. Waaw, nga ne ma déedéet sëñ bi, melal ni kuy suul kañe bu dee rek, bul kii ku te bàyyi rek suul ñibbi, amul ñaan. Ma ne ko ma wàcc ko ñoo toog. Bi ma toogee dikk ni la waaw léegi yow man bàyyi naa yooyu yëpp, yow léegi kon man.
Sunna ma def ko. Yow nga may digal ay tuba yu cëkk ak ay sikkim yu xonq ak ay saalaak musóor. Yow, est-ce que dëgg dëgg kooku nit ku normal la? C'est ça mon problème.
Non, nekkul.
Est-ce que mën nga jàpp ni kii nit la bokk? Bu fekkee ne am na sago, naka ngay yow loo may la mooy loo mooy man sunna? Yonent bi dafa ñëw pour leen jàngal ay déguisement, ay sikkim yu ñu fudda nag, ay musóor yu xonq ak ay tuba yu cëkk, pour bëgg a doye di diine, bëgg a delloo ginnaaw l'islam. Moo tax ñuy def loolu. Mais ñoom ay victime lañu, du ñu ay coupable, parce que dañu xamul li leen manipuler ba tax ñuy def loolu. Moo leen mag junni yoon, moo mag seen junni maam, parce que ëpp na 1000 ans bi ko Dajjal di installé. Dinaa ci ñëw, bi Dajjal di installé loolu.
Waaw mbokk yi, def
Ma ne ko lii ñuy def, ma ne ko Yàlla moo ko santaane, joxe place yi.
Mbokk yi, def naa déglu ngeen Kenn ki li mu njëkk a wax.
joxe heure.
Léegi kii moom moo ko tontu.
Di julli toog di tudd Yàlla fa nga toog, mais daawuñu def mbooloo Allah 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 Allah. Non, loolu mooy bidaa. Soo comprendre yow da nga naan lii sunna la, saxaaba yi def nañ ko, mais mode biñ ko defee moo tax mu nekk bidaa, ndax saxaaba yi xamuñ ko. Saxaaba yi musuñu toog nekk mbooloo sànni benn affaire, ñëpp dajaloo toog di dem gauche droite, Allah Allah Allah. Non, seen lii folo, c'est du folklore. Wala naqaree deewal, mais folo du diine, ndax loolu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la wàcc defeewu ko noonu. Yéen genre bi ngeen ko defee moo tax ñu ne la lii bidaa.
Waaw mbokk yi, def naa ñun ñoo ko dégloondoo, déglu nañ ñaar ñëpp. Kon lii moo lay wan ne tiijaan yi dañuy fen. Ñu ci bëri ci ñoom laax ñoo xamante dañuy ñuy wax naan Oustaz Omar Sall moom moo tooñ ak yu demee noonu. Yéen ngeen toog xas suñu tubéy, naan tubéy yu cëkk yi, wala naan seen sikkim yi ñuy fuddan, wala yor seen néew ba pare mel ni kañagu dee, naan da nga koy suulee ak yu demee noonu, doo fa jàng dara. Yéen ngeen toog wax ko ba pare, Oustaz Omar Sall ñëw toog ne leen ni ngeen di defee seen mbalaanu wasifa boobu noonu, loolu bidaa la, loolu yonent bi xamu ko, ndax waa ji moom moo wax ne ñoom li ñuy def moom mooy Yàlla rek dañuy tudd, te loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam defu ko. Oustaz Omar Sall tontu leen, ngeen ñëw porté ko plainte ba pare ngeen toogaat fii di fen naan ay Oustaz Omar Sall moom moo tooñ. Wala yéen boo leen waxee kenn waru leen tontu. Yéen yéenay ñan? Yéen yéen a moom Sénégal wala yéen a moom nit ñi? Lu leen neex ngeen wax ko nit ñi, xas nit ñi, def lu wax lu leen neex ba pare léegi kenn du leen tontu, ba pare yokk ci diine Yàlla bi, nekk di réeral nit ñi. Li lay wan ne mbir mi dara du ci dëgg moom mooy que ne tijaan yi dañoo waroon rus sax, ndax lii bu fekkoon ne lu lislaam lu mu santaane la wala lu bokk ci lislaam la, ni kon tarixa yépp koy boo ko xeexandoo ak ñëpp koy boo ko xeexandoo jullit yi. Waaye ñoom rek ñoom ñoo ko jagoo, ñoom tijaan yi, parce que bidaa la, bokkul ci lislaam. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam Yàlla daf ko yónni ci mboolem xeet wi, ci mboolem xeet wi la ko yónni. Kon amul loo xamante ni dañ naan lii tijaan yi ñoo ko jagoo, lii murid yi, lii nangam, lii nangam yi. Loo xamante ni benn kuréel rek moo koy xeex, xamal ne loolu bidaa la, bokkul ci lislaam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam Yàlla daf ko wax ne ko maa arsalnaaka illaa kaafatan linnaas, yónniwuma lu dul ci mboolem nit ñi. Kon wasifa bu saxoon ci lislaam, ñëpp koy kaas xeex ko comme niñ doon xeexee Ahmed Cissé ba mu waxee woon fii ci Yàlla, nga xamante ni loolu dafa sax ci Yàlla. Alxuraan bi mu waxee ne alxuraan taaxuraan la ak yu demee noonu, boobu ñu xam ne lii kat pour jullit yépp la. Waaye wasifa wala xadaratu juma wala leneen loo xamante benn tarixa murit moo ko jago wala tarixa tijaan wala tarixa ñaseen wala nangam, beneen tarixa du ko def, loolu bidaa la, bokkul ci lislaam, bokkul ci lislaam. Waa ji dégg ngeen ko sànq muy wax naan bu fekkoon ne sikkim moom mooy tax nga nekk ibaadu, kon bëy yëpp ay sikkim lañ. Loolu waxoon na ko bu yàgg. Léegi loolu noonu bu ko ci nit tontu woon, léegi après ñu ne ibaadu yi ñoo tooñ, te fekk ni yow loolu moom waxoon na ko bu yàgg. Lan moo tax ngay teqalee nit ñi ak sikkim si, te sikkim mu nekk loo xamante ne dafa sax ci sunna, nga koy ngay wax ay nit di leen tëqaleeg ay bëy ay yu demee noonu. Yéen li ngeen di def moom mel ni ay xaj toog ci benn mbalaan wasifa naan Allah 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 Allah, mel ni xaj yu xëccoo yàpp. Allah Yàlla musal tarixa tijaan. Barakallahu fiikum wa jazakumullahu xayran ak bépp tarixa.